Suma copine bi ma lay wax.
Waaw.
Dafa marié woon. Léegi nekkate jëkkëram mu ngi jël suñu troisième copine bi ci suuf.
Et
Waaw.
Tu m'intéresses. Lu xew?
Yow, maay copine, ñu dox, ñu dox, ñu dox, ñu dox ba mu bett ko ci kaw lalam.
Waaw.
Suñu copine bi bett suñu beneen copine bi ak jëkkëram ci kaw lalam, ci kaw lalu ménage am.
Non, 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 pause, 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 pause.
Saa caaxaat may bis.
Une minute de silence, ma sign action bi. Merci nous. Merci pour l'abonnement de Diana. Sama xarit. Seen troisième copine bi mooy génn ak seen jëkkër, seen jëkkëru benn copine. Yéen ñett ngeen.
Waaw, ñett.
Ci ñett doomu penn naar yooyu, sa copine bi marié noonu moo bett jëkkëram ak ñetteel ba ca
Sa kaw lal ba.
Waxu la woon nu mu leen bettee noonu wala duggul woon ci foofu?
Moom Kay nee na dañoo nekkoon ci action yu beex, kooku naan ko "Oh my God, dugalal, oh my God."
Ndeysaan, ñu ngi nekkoon fu neex nag, parenthèse.
Billaay.
Waa léegi.
Mais li si gën a doy waar mooy sama kii bi dafa ëmboon ëmboon mu ndaw, def fausse couche.
Biir ba tuuru.
Biir ba tuuru.
Ah, loolu de kaa la. Waa léegi.
Loo am xeex am, may bis ci divorce am.
Waaw.
Mais may bis su ma lay wax ni billaay, bul yaakaar film la de, may besti.
Yow, man maa ngi ci biir néeg beeg, yow nga naan ma film.
Non, yow dañoo dawal 4 ans, 5 ans, 6 ans. Xale bu jigéen bi ñu bettoon ak jëkkëram ci kaw lal bi.
Waaw.
Mu marié wu ak benn xale bu góor, même sama même copine bi tourné waat nekkaat copine xale jëkkëru keneen ki.
Eh, mbaadu dafa mujj fayu, moom daa fayu.
Xaw ma karma la, karma la, xaw ma fayul de.
Non, dafa fayu laa wax, dafa fayu.
Non, du fayu de. Nekkate waa ji xam nga extérieur la nekkoon, Italie.
Waaw.
Bu mu takkee nag suñu beneen kii bi, suñu beneen kii bandi boobu bu sekkoon sama kii xarit bi.
Waaw.
Jëkkëru xarit bi moom nag muy génn, takk na kooku ba kooku muy soxnaam la, mooy aaw mesanis.
Waaw.
Keneen ku ñu trompé woon bi fekk mu ngi ko doon doxaan pour takk ko ñaareel, mais moom nekku fi woon.
Waaw.
Léegi bu mu ñibbisee Sénégal nag, décidé ñëw takk kooku ñaareel.
Waaw.
Kooku ñëw woon ko famille beeg, xam nga ñu nekk di doon nekk ñoom si 6 ans yooyu, ñoom ñoo nekk plus d'un an.
Waaw.
Ñu doon jokkalante wax ak ci réseau yi, kooku ñëw na mu présenté ko famille bi, wax ko histoire am nu mel ne ko sama meilleur ami laa bett ak sama jëkkër sama kaw lal ba def ci fausse couche.
Waaw.
Waa ji defal ko noonu noonu, xam comprendre ko, décidé ne da koy présenté jabaram ndax jabaram amul garaaw, gëmul ne bu ne day takk ñaare jabaram day am garaaw. Yow, rencontre bi yow lu ne la.
Maa la wax li ni nga koy waxee rek lu ne la. Waaw.
Yow ñu dem tasante ba yaay, yow maa ngi ci lu ne, man tamit dara échappé ma, maa nga fa woon.
Waaw, maa la wax lu mel nii de, yaa ngi fépp yow. Kii dama ko bëgg.
Yow naka lañ jàkkaarloo, yow yu xuloo ba yow remords yi commencé, waa xale bu jigéen bi di ko baalu.
Waaw.
Mu ne ñëw ma pour fayu bi may nekk ak waa ji, xaw ma woon sa jëkkër.
Waaw.
Mais jëkkër ji ne ko comme moom nga bettoon ak sa jëkkër sa kaw lal ba nga def si fausse couche, dama lay takk par force.
Waaw.
Yow mu takk ko ñaareel. Ñu dem bokk benn kër ga.
Waaw, kon mujj na ko takk même d'après ba mu xamee ne kii moo, waaw.
Waaw, jëkkër ji dafa ne comme que yow kii moo tax nga def sa fausse couche, sama aaw bi dama lay takk ñaareel par force.
Moom lu tax mu def loolu moom?
Mais ba bés ci lu yéeme déedéet, comme kenn mu ko trompé woon ak jëkkëram. Ba mu
Ah, pour, ah, ok, je vois, ñëwal.
Waaw, mais li ñu yéeme mooy kee bañul, xawma lu tax bañul.
Pardon, pardon, léegi takk na ko, ma chérie, léegi lu xew, suite bi?
Waa, suite bi mooy xale bu jigéen lu tax bañul, ñun boobu ñun ñëpp dañoo dafa tëjoon suñu bopp nekk te xam nga lu tax bañul.
Waaw.
Xale bu góor baa ngi soqanteeg goro bi lu neex ci kër ga.
Goro kan e foofu di ko zirik du ma ko laal.
Ñu man.
May bu si affaire bi ay ree la may def, benn bi daf ma choqué, lu yàggul nii, lu yàggul.
Goro kan?
Gorom bu góor, jëkkëru jëkkëram, papaay jëkkëram.
Ki trompé xaritam bi noonu, ki trompé woon xaritam bi noonu, moom mooy soqante propre gorom, c'est-à-dire papaay jëkkëram.
Gorom ca biir kër ga, Papaay jëkkëram ca biir kër ga.
Lu am jom.
Sama copine bee leen bett.
Waa.
Yow bu mu leen bettee, nee na moom daf paa bu mu sëy sëy immédiatement, moom paa bi bëggu ko.
Waa.
Paa bi da ko doon ci su kër gi, lu ñu wax paa bi ne aaw bi moo baax, kii moo bon.
Waa.
Jëkkër ji bu demee voyage, lu ne lañ koy paa bi di bunu xatal ci kër gi, nekkate yow paa bee ngi soqanteeg aaw bi lu doy waar.
Waa. Waa.
Nee na ñoom dañ doon ay ayloo defar néegu paa bi, xam nga rek c'est Sénégal, même bu di fekkee am nañ xaalis tamit, am na yoo xamante ni ñoo koy.
Mhm. Mhm.
Nee na day seetlu par samedi, mais bu fekkee moom moo ay victime, paa bi dëkk naan déedéet, bàyyi diw mooy defar.
Mhm.
Léegi nee na benn jour muy defar toilette yooyu daal, mais xawma paa bi dafa génnoon, xawma paa bi ñëw moo xale bu jigéen bi ci biir fii, paa bi ne ko tey la samedi soir, mbaa yaa ngi pare.
Waa.
Rek moom immédiatement moo yooyu nekk kii lu mu sekk ak gorom, ba gorom am fit ne ko tey la samedi soir, mbaa yaa ngi pare, lan moo xew?
Waa.
Ak ñun ay banlieusards lañ, banlieue lañ yoroo, même bu dee am xaalis tax jikko bi du changé.
Déggal lool. Waa.
Ay boy Pikine lañ yow.
Waa.
Sama xarit bi baax ba samedi soir mu toog dox ndànk yo ndànk ba ci fenêtre paa bi, xam nga kër yi rek fenêtre yi day xaw a kii noonu, discret wuñu ñoom ñaar tamit, ndax bàyyi ñu xel ka kooku bàyyi na leen xel.
Waa.
Yow bàyyi yow foqante sama xarit bi na dégg mooy aawa bi naan ko yow moom sa jëkkër sa doom bu meloon nii kon duma la wër.
Waa.
Muy dégg aawa bi di wax loolu goro bi, goro bu góor bi, goro bu góor bi ne ko man ki ma dàmp ak ki dàmp sama doom bokkut, man dañ maa dàmp
Waa. Mhm. Waa.
te sama doom nouvelle génération bi.
Waa.
Nee na moom dox na ba filmer leen, mais xamul ni comme da koy wax jëkkër ji wala
Waa.
parce que nee na bu ko wax jëkkër ji, ndax jëkkër ji moom papaam ga yaayam gaañu na, papaam rek ko def, papaam moo ko yore mu def ay étude am ba tey mu amee Yàlla defal ko mu tekki.
Waa. Hay.